الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Sëriñ, bala ngaa wax rek ma may la benn. Léegi da ngeen def dans conférence yi. Alhamdulilah, mbokk yaa ngi fi. Serigne Moustapha Diakhaté mi ngi nii toog, Serigne Ndongo Mbuub mi ngi fi, Cheikh Moustapha Diatara moom itam mi ngi fi, te léegi ci kanam Serigne Sam dina ñëw. Kon borom xam-xam yaa ngi fi, fa tabarakallah. Nun dañ doon jabbutu rek di sob, waaye insha Allahu gaa yi daañu leen màndal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dafa bari lool, dafa bari lool sama loxo. Technicien bi, kan mooy technicien rajo bi? Ban moo ci micro yi? Yan mooy original?
Dañ Ndongo Mbuub ak ñu toog.
الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, cey Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba. Bokki taalibe yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu nuyoo taalibe ak morom ma. Bokki jullit yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak morom ma. Di fas yéene barkeelu rek ci lii nga xam ni mooy bis bu màgg bu tedd bii di tolloog 21 ci weeru septembre 1996. Te li ko waraloon, yaakaar nanu ni sax kenn ku nekk du ko nattable, mooy 21 septembre 1895 ci la Cheikhul Khadim duggoon ci gaal gi, ñu di ko génne, muy liggéeyali boroomam. Mu tolloog nag bis bii di 21 ci weeru septembre 1996. Kon ginnaaw bu nu tuubalee Yàlla sunu boroom ba noppi, jégglu ko ci sunuy ñaawteef, noo ngi wëlbatiku nag nun ñii fi toog ñépp. Yàlla na ko Cheikhul Khadim nangu. Noo ngi ànd nun ñépp di sant Yàlla. Yàlla, noo ngi lay sant. Yàlla, noo ngi lay sant ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Yàlla, noo ngi lay sant ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Waaye noo ngi àndaat nag nun ñépp di sant le Serigne Touba Yàlla ci li nga xam ne may na ko ko te may ko kenn, te it dootu ko may kenn, te Serigne Cheikh bi wax na ko. Lii mu fi wax lépp, teg ci dara sax du nuru ak nite, waaye li ma ci jëkk a yéem rek mooy ni Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla fi yàgg, magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, dafa am loo xam ne bëgguma mu rëcc ci sama xel te mu dégg sëñ Cheikh di ko wax, mooy kaddu am gum am solo. Bu kaddu génnee ci nit, am nga muy am solo ak na ko nit di jàppe. Loolu moom lay tàmbalee.
Eggale ci li may barkeelu mooy dafa am jëmm joo xam ni dafa mas a ñëw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, am lum ko ñaan muy aw naaru góor diw fas. Sëriñ bi wax ko ni ko dinaa la ko may. Mu baagante fa lu mat 2 weer jotu ca. Saa yu ñëwee toog di ca jot, mu dellu ñibbi. Am benn bis mu gis benn taalibe, mu ni ko: "Man dey, sëñ Modou Moustapha Mbacke daf maa digu fas, waaye tay naa, sonn naa, saa yu ma demee duma ko jox." Waa ji ni ko: "Jaay ma fas wi." Mu ni ko: "Fas wuñ ma joxagul, nu ma la ko jaayee?" Mu ni ko: "Jaay ma ko rek, bu fekkee ne xaalis nga bëgg wala danga cay jariñu." Mu ni ko: "Jox ma 6000." Mu ni ko: "Am, 6000 ngi nii ci fas wuñ la joxagul." Ñu ànd dem egg ba ca sëñ Modou Moustapha. Waa ji nuyoo ba noppi ni ko: "Mbàkke, man de fas wa ma doon wax moom laa lay fàttali si waat, te sax fas wa da sax am lu ca xew, ndax jaay naa ko ba noppi." Sëñ Modou Moustapha ni ko: "Waaw, fas wuñ la joxagul, mayeguñ la ko, nekkagul sa loxo, noo koy jaayee?" Mu ni ko: "Ah, jaay naa ko rek." Bi mu daataan waaj a tontu, sëñ Modou Moustapha ni waa ji ko jënd: "Yow, lu tax nga jënd fas wuñ joxagul borom?" Mu ni ko: "Jënduma fas wi, sa kàddu gii laa jënd. Daf maa wóor ni yow mi ko wax di nga ko def." Sëñ Modou Moustapha génne ñaari fas jox. Kon kaddu am na solo lool ci borom. Moom la Serigne Cheikh Gueye wax léegi, mu doon ci barkeel. Jëmmi nag bis bi, nee naa leen nun duñ ci sori, tuuti rek la ñuy wax. Mooy ni képp koo xam ni jort naa ne Sénégal, bu ma ko waxee xëy na dina am ñu ma xarab, waaye jàpp naa ne ku dégg bis bii te amoo ngant lu wér te teewoo fii ci jàmmalaay jàkkaarloo géej gii, sa ngor des na. Barke Sëriñ Tuuba. Képp ku fi taxawul, mu neex la ak mu ñàkk laa neex, te nga dégg ko te man ko, dese nga ngor, ndax jàmm ji nga nekk ba teewoo fi, Sëriñ Tuuba la ko jox. Du folklore, du dara. Danoo deseetul ci àdduna dara lu dul jox Yàlla sunu bopp, te Yàlla buñ ko joxee sunu bopp te jaarewuñ ko ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla du ko nangu, ndax moom moo sell ba mën a egg ci Yàlla, waaye nun tilim nanu ba mun moo egg ci sunu borom. Kon nag dañuy fàttaliku ni jamono jii nu toll, man du ma jaar fii Serigne Cheikh jaaroon, ndax bu ñu waxee li ñu waxaatoon du am njariñ. Li nu bëgg a wax mooy lan? Loo xam ni bu nu fi jógee, bu ëllëgee li nu daan dal dootu nu dal. Serigne Touba laa wax ni mboolem ku nekk ci biir réew, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ak foo mën a nekk ak foo mën a doon, li feek nosunu sun ruuy jox ko, du nu noppalu, du nu noppale. Fu waay mën a nekk ak koo mën a doon, laa ni bu nu nosul suñu ruuy jox ko Sëriñ Tuubaa, nangul ko, li nu bëgg duñ ko am. Waaraate bi ci boppam mooy li doy, wax dëgg rekk moo fi des. Maslaa mi mooy li doy, wax dëgg rekk moo fi des. Xam-xam moom kenn amu ko fi. Ñi ko fi amoon dem nañ, wuy ji nañ seen borom. Ñi ragaloon Yàlla wuy ji nañ seen borom. Ku bëgg sa intérêt ak kuy toppatoo sa mbir moo fi nekk, waaye ku ragal Yàlla desu fi ginnaaw njabootu Sëriñ Tuubaa gii. Leneen lu la waay wax nag dalay nax. Sëriñ bi nag bu kenn wax, Sëriñ Cheikh Gueye mii, ñoom ñi nga xam ne ñooy waxe sharia mën nañoo leeral loolu ci sharia, waaye dañoo bëgg a wax ni yee gin leen di yee ci téere yi li muy bari bari bari, man de toll naa ci jamono yi muy gën a nekk gone, am na ku ñu daan wax ci rajo Sénégal, xaw ma nangam gasama. Wax dëgg rekk moo fi des. Maslaa mi mooy li doy, wax dëgg rekk moo fi des. Xam-xam moom kenn amu ko fi. Ñi ko fi amoon dem nañ, wuy ji nañ seen borom. Ñi ragaloon Yàlla wuy ji nañ seen borom. Ku bëgg sa intérêt ak kuy toppatoo sa mbir moo fi nekk, waaye ku ragal Yàlla desu fi ginnaaw njabootu Sëriñ Tuubaa gii. Leneen lu la waay wax nag dalay nax. Sëriñ bi nag bu kenn wax, Sëriñ Cheikh Gueye mii, ñoom ñi nga xam ne ñooy waxe sharia Mën nañoo leeral loolu ci sharia, waaye dañoo bëgg a wax ni yee gin leen di yee ci téere yi li muy bari bari bari. Man de toll naa ci jamono yi may gën a nekk gone, am na ku ñu daan wax ci rajo Sénégal, xaw ma nangam Gasama, Serigne Cheikh Gassama. La ko tàmbalee woon ca moom ñuy wax ci diine ba léegi ak ci jamono jii ñuy dund, ñi fi defi conférence di fi wax ci diine di fi tekki nit ñi, bu ñu bëggoon a xam seen diine xam nañ ko bu yàgg. Waaye li may joxe misaal ngir Sénégal gi yépp bokk dégg ko, ku am xam-xam ne am nga xam-xam dégg ko, nu laaj leen ginnaaw bi nga xamante ne bii doomu aadama yi seen bopp lott nañ ci seenu njaboot. Sëriñ Tuubaa laa bëgg a xam ne ñu 99% mbirum baatin la. Nan waxtaane dëgg, jël suñu bopp jox ko, jël suñu alal jox ko, di ko liggéeyal, di sukk ak raam. Lii fi nekk nan dekkal li fi nekkoon démb, li tees du dëgg. Leneen loolu def nañu nax suñu bopp. Barke Xaadimu Rasul, moderniser du sotti. Raam, sukk, jébbalu, joxe addiya, def lu baax, bàyyi lu bon. Dama ni 100 at ba fi sëriñ bi jógee ak léegi, waaraatekat yi waaraate nañ ba sonn, téere yi fi nekk ci xam-xam ci diine wax nañ ko ba sonn, taxul nit ñi jub. Waaye seetlu nañ ni 2 at yi ñu weesu lu mat 100 000 murit wala 5000 murit wëlbatiku nañ nekk ci loo xamante ne bii mooy li neex Yàlla ak yonent bi, te ko ubbiwuñ benn téere, jànguñu benn téere. Sëriñ Tuubaa moo leen ko def, mooy ndaw ñii fi nekk tey. Kon wax leen ma, ndax bu fekkee ne ay téere moo mën a jubal nit wala dëgg, bu fekkee ne ay téere mooy jubal nit, lool lu tax liñ daan dégg ci télévision bi di ko dégg ci conférence yi jubuñu boobu ba léegi? Ñi juba ngi ci biir kër yi. Am na ci ñoo xam ne cinéma lañ daan fanaan, am na ci ñoo xam ne lu bon lu nekk dugg nañ ca. Waaye tey jii wëlbatiku nañ, ñoo gën seeni baay, gën seen ndey, te dégluwuñ kenn koy wax, jànguñu téere. Kon nan waxante dëgg. Dëgg gi mooy lan? Mbirum diine boo ko dee waxtaanee, bu nu waxee sharia ba noppi, il faut nga yëngal deret nit ki. Am na lu ñuy wax fii, bu nu ko fi waxee, bu nu fi jógee dina am ñoo xam ne fi la ñuy jógee defaru. Waaye am na loo xam bu nu ko doon wax, nit ñi bàyyi ñu fi léegi dem ñibbi tëri. Nan wax sëriñ bi ni ko dañ ko war a sukkal, raamal ko, topp ko. Loola la maam yi doon def, te gënuñu leen te duñ leen gën. Sunu maam yi nu juróon ak sunu baay yi mënuñu leen a gën, mënu leen a gën a ragal Yàlla. Xam-xam it kenn du fi taxawati Sénégal ba am lu toll ni loola, te dañ fi doon ñukk seen xam-xam ba bàyyi seen ndey, bàyyi seen bàyyi, di liggéeyal sëriñ bi, di ko ñaqal. Lii rek kay yoon wi. Leneen lu nu wax dañuy nax sunu bopp. Te itam nu xam ne li mu doon wax barki démb, murid yi ak jullit ñi, murid yi laay wax rek, ñépp wëlbatiku jox Sëriñ Tuubaa sunu bopp jot na. Ndax li tax nu war ko jox mooy waxoon naa leen démb rek ni réew mii nu nekk di Sénégal, ñi fi nekk te doon mbuusum noir muñ sol yaxi tubaab bari nañu lool. Mbuusum noir muñ sol yaxi tubaab, loola nag tubaab yaa ko def ci ñoom. Ñuy nit ku ñuul di dox rek, waaye seen jikkoog seen jëf lépp yëfi tubaab la. Waaye Sëriñ Tuubaa nag, ñi mu defar ñu yaakaar ko, mbuusum noir lañ muñ sol yaxi noir, ñu yaakaar Yàlla, gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu fekkoon ne ba mu fi nekkee la yem, ñu ni kon kat loolu neex na, waaye yemul foofu. Léegi dafa dem ba fekk ñoo xam ne tubaab yi defoon nañ leen mbuusum noir ñuy sol yaxi tubaab, mu doon étudiant ak ñeneen, mu génnee yaxi tubaab yi defaat ci yaxi noir, def ci Muhammad, def ci Yàlla. Li ma leen di wax du gént. Gone yi nga xam ne ay mbuusi noir lañ ñun so yolo soloon yaxi tubaab, xamoon ngeen ko. Bu ma genn gone bëggoon a dimbali, dina ñëw taxaw fii léegi ni ma man mii sëñ bi ci laa bokkoon. Ku ma bëggoon a dimbali mën ngaa ñëw taxaw fii, am na ci tànt bi. Nit mën naa ñëw fii léegi waat ci Yàlla, wax ma ci li mu nekkoon, doon tubaab boo xam ne bu firi bu karawaatoo nga yaakaar ni rakki Mitterrand la. Léegi wëlbatiku na, bu solee sagaram di dox ci mbedd mi, nga bëgg koo saaga wala nga bëgg koo sarax, te la mu am ca Yàlla amoo ko ca. Kon fii rek la wax ji nekk. Man mënumaa wax leneen lu dul nan yaakaar Serigne Touba, nan topp Serigne Touba, nan gëm Serigne Touba. Billaahi xéewal a ngi ñëw boo xamante ne bii balaa nekk ci loxo rek nu nangul Serigne Touba mu soog a wàcc ci Sénégal. Billaahi barke Serigne Touba. Pétrole ba ngeen di xalaat ak or ba ngeen di xalaat ak la ngeen di yaakaar lépp, mii réew moom dina ci wàcc, waaye du wàcc mukk te loxoy Serigne Touba joxuñu ko sunu bopp, mu yoral ko boppam. Loolu rek mooy mën a am. Leneen lu leen waay wax danañ dina ma baal leen ma rek, baal ma rek, dimbali ma ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba. Jërëjëf, kaay dimbali ma rek ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba. Sëñ Saam, dimbali ma rek mu seere li nga xam ne moo ko dal, wax ma ko. Waxal.
Lenn moom wér na.
Sama yaay surveillant général, sama papa Boubacar Diop la tudd, journaliste promotion. Waaw.
Waxal.
Lenn na am na koor daraan jot sax biir boîte de nuit laay fanaan. Waaw, di def lu ma neex. Waaw, faalewu ma kenn, di marcher la vie à plein dents. Lenn am na, man dama jàppoon ne bu ma màggee samay doom dama leen di jox ay 25 000. Sama doom bu jigéen bu bëggee dem boîte de nuit sax damay ànd ak moom, parce que loolu laa gëmoon. Dama naan taxaw naan ndax Yàlla am na, di taxaw di si waxtaan ay guddi. Ñi ni dañuy oor ba ngoon, ma dem géej jënd samay lekk teg sama ataaya di woon di def lu ma neex. Gëmu Yàlla, gëmu Yàlla, jànguma téere, mënuma 30 vers di 30 versets Coran sax mënuma ko. Mais léegi bañ naa ko ba Sëriñ Tuubaa dama sax ma bàyyi lépp. Le 17 septembre si laa jébbul, yaa ngi dégg, si laa jébbul. Mais si diggante bi dama bàyyi lépp, cigarette lépp laa bàyyi, dem Hizbut Tarqiyyah bindulu jaayante bàyyante lépp di laxasaayu, ah, bàyyi mbiru caaxaan ngir mu jéem leen. Képp ku daan foo di caaxaan tax xaw ma ko, sama xarit jéeg ñëpp ña sa ràññi ko nekk ca kaw. Bañ naa ko ba lal sax dootuma ci tëdd ngir bëgg rek Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Benn rek, keneen rek, wax jaa ngi nii, leneen newu fi, leneen newu fi.
Ah, man de yaakaar naa ne du ma sore ci wax ji, ndax sëñ Moustapha mi xam na lu may liggéey. Bu leen nettalee maag moom ni ñu dajee ngir sëñ Tuubaa mu jeexal lépp. Fii ngeen ma gis tey, ëllëg mën ngeen maa gis feneen, ma solo neneen, mel weneen melokaan. Mbooloom Hizbut Tarqiyyah moom mu tudd tey, ci ñu ko sos laa bokk. Boobu étudiant laa ci université de Dakar. Tey jii nii ay conférence internationale ak yeneen ci laay liggéey, waaye sopp Sëriñ Tuubaa muy sama lépp moo tax tey moo am sañ-sañu teew fii ci kanam mbooloo mi di wax li may wax te di ko seeraloo sëñ Moustapha mi. Damaa mën a wut wax nag, waaye moom xam na bi mu laajee dama mënutoon a toog ñàkk koo wuyu.
Jërëjëf. Kon mbokk yi,
waaw. Asalaamaaleykum mbokk yi, man sama tur laay joxe, Jibi Fall laa tudd. Union soviétique fa laa jànge ji woon, muy réew moo xam ni ci wàllu weddi Yàlla toll woon nañ ci foo xam ni fii benn doomu aadama mësu caa toll, Firawna sax mësu caa toll. Ma jóge fii dugg avion dem ba foofa, bokk ci ñi ca gënoon a xereñ. Ñi ma fa yóbbu woon ñi may dégg ndax ci rajo laa wax. Plus de 5000 nationalités ñoo fa nekkoon. Présenté naa fa thèse boo xam ni excellence ja nga xam ni moom lañ ma fa duppee, maanaam sama wolof sax ngeen baal ma wax leeru.
Waaw.
Dafa seddoon seen xol ba mboolem école ba kéemtaan lañ ma fa defoon, te lépp ci weddi Yàlla la nekkoon, du ma ko nëbb. Waaye danaa fi nettali lenn, billaahi wallaahi taala. Jamono ba nga xamee bi waroon naa ñibbi si Sénégal, institut international léniniste ba ma nekkoon di jàng di feetal 20eeli atam, am na ñeenti sénégalais yoo xam ni maa doon seen njiit. Bu ñu ma déggee danañ xam ne li may wax dëgg la. Ba ñuy feetal feet ga ñu ne dañoo bëggoon yéen sénégalais yi ngeen fekke ko. Fekkoon nañu jël wol ba waroon ñibbi Sénégal, ma dem toxal wol ba ne kat comme dañuy ñaan ñu fekke feet gi, nan ñu may bañ fekk ko door a ñibbisi. Yàlla def bi ñuy njëkkee arrêté dañuy ñëw Sénégal, ma téléphoné fii ne nan ñu teeru aéroport, mais toxal gi ñu toxal suñu ñibbisi yëgle waatuñ ko. Avion bañ naroon a dugg naaw ba mu def 10 kilomètre ci Moscou tàkk, ña ci nekk ñëpp faatu.
Sëggal ci micro bi.
Am na 25 Sierra Leone yu ci faatu woon ak ay sénégalais. Ñu yaakaar ni ñun ñii dee nañu. Sa borom def ba nu ñibbisee, ñi ñu waroon a teeru dañoo tiit, ndax ñun jàppoon nañu ne toxal nañ wol ba, waaye nekk yëgaluñ leen ko. Comme nag ñoom yëguñu fu ñu toxale wol ba, yaakaar nañ ni faatu nañ ca wol ba. Li may wax 82 la. Yàlla def ma dellu si fii ci Sénégal, nekk ca loola di ca yëngu, tëj nañ ma fi kasu, ñëpp xam nañ. Daj naa ci lu ne.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.